Rahim bak Sëriñ Tuuba. Nan jàpp tànk yi ak làmmiñ yi jàpp gu tar, ku def nu dul nii ma wax nag dal di lor te loru. Nan jàpp tànk yi ak làmmiñ yi jàpp gu tar, ku def nu dul nii ma wax nag dal di lor te loru. Te waxtu wi ndaw lu gàttum xel lu kenn yarul, moo ci wëreeloo ka wax yewwul te dal di yaru. Jekkil sa kër jàpp sak njaambur te noppi bu wér, koo seeru muy doxa kay wax ne ko yaa ngi xaru. Doxkat dafay yanu lor yot waa barëb ba mu jëm, buy ñibbi fob lori ñooñee yóbbu far asaru. Doxkat bu yóbbuwulee lor dellu see ki loram, moytul ma ab doxakub doxkat te def ku yaru. Dox am na kat njariñ ak lor, waaye fob njariñam ba fay loram tëna jàppul ndax nga far defaru. Koo xam ni xam nga sa lor xam say njariñ mën a daw sa lor te fab sa njariñ dox dootu tax nga loru. Boo mën la xàmmee sa lor ak say njariñ mënulaa fab say njariñ daw sa lor jekkee la war te beru. Bul toppandoo gaa yi mën ndox kon ñu mucc nga lab, bul roy ci gaa yi mënul ndox kon nga moy te xaru. Bul toppandoo gaa yi mën ndox kon ñu mucc nga lab, bul roy ci gaa yi mënul ndox kon nga moy te xaru. Tuubal te wommatu sànnim xel te jàpp ndigal, te jaay sa ay jënde ko yiw kon de doo asaru. Jaayal sa àdduna jéppit jënde ajjana yow, jaay sa yereediku jëndeb yar te dal di yaru. Jaayal xiyaasa ki xam-xam jënde def lu nu wax, jaayal kañaan ak rëy ak xir jënde ak defaru. Jaayal kañaan ak rëy ak xir jënde ak defaru.